Salaamaaleykum mbokk yi di suivre seen Sajaru Touba, ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan tamit, di kontaan ci abonné yeeg commentaire yeeg like yi. Waaw, ñu wéy di gën a like parce que loolu lay jàllale vidéo bi. Sëriñ Malick Gueye, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, Sëriñ Fallou. Baada aouzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alquddus fi xaybi alhaahut almutajalla bil asma wa sifat fi hadrati llahut almaabud fi aalami almalakut wa jabarut wa nasut, wa salaatu wa salaamu ala man basatat fi hadi maratibi xams wa kullu man amana bihi min aljinni wal ins. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel mbokk yi ñuy suivre ci TikTok bi ak ñuy suivre ci YouTube bi yëpp ak yeneen plateforme yi nga xam ne yëpp ñu ngi jàllale sunu message. Ñu ngi leen di delloo nuyoo di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tafadal.
Jërëjëf sëñ bi. Tey nag ñu ngi waxtaanee actualité Youssou Ndour ak xam-xam njëriñu sala ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Man sama journaliste bi moom mënut a fexe ba mu wax sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad dafa yomb. Waaw, bismillah. Kon sëriñ bi, ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di leen delloo fay. Sallallahu ala Muhammad. Julli la gu gàtt waaye julli la gu bëri njëriñ. Waaye nag léeg-léeg nga gis tamit nit ñi dañ ciy bëgg a dugal yu ci bokkul léeg-léeg. Ndax yonent bi alayhi salaam dafa sakkan, yonent bi moo sakkan. Njëriñu julli ci yonent bi ñoo ko bokk ñoom julli yëpp. Ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo digle ñu julli ci moom ak ay malaayikam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo xam nag ban julli nga ciy jàpp ak boo ci mën di jàpp rek da nga egg ca fa nga bëgg. Waaye foofu nag dinaa fa leeral tuuti. Wax naa ko sama benn xarit, ma ne ko sallallahu ala Muhammad baax na lool, bari na njëriñ lool, mën na lu sax lu raw liñ koy wax, mën na ko. Waaye nag xam naa ne bayre bi mu àndal de, li ko ko may bokk na ci gàtt gi mu gàtt. Nee naa ko sallallahu ala Muhammad dafa gàtt te nit ñi bëgguñu la gudd. Fi ne nii am na salaatu yu ko ëpp doole fuuf duñ jeex. Salaatu Faatiha ngi fi, salaatu Ibrahima ngi fi, salaatu Damra ngi fi, salaatu nangam, salaatu yu duñ jeex. Am na yu ko ëpp puissance fuuf. Nañ wax dëgg. Waaye bayre bi mooy dafa gàtt te bëri njëriñ. Te Sëñ Tuubaa ne wa kullu ma qalla bi iktifaa'i xayru min kasiri sil anaay. Loolu nag barke boobu nga xam dafa neex ci làmmiñ, gàtt loolu. Nga xam ne mën nga ci def ay junni junni. Moo ko gën a may bayre bi. Nga xamante ni jëmmi julli gi tamit ni nga xam ne dafa ne ñàpp rek turu yonent bi, nga xam ne soo jëlee 368 yi mu jàpp, daf lay delloo ci 92 fois 4, dafay wanewaat nag tamit dafa ndar képp yonent bi ci ñeenti côté yëpp. Te yonent bi ñeenti araf la, Muhammadu quatre lettres la. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ni aura bi si salaatu bi am, loolu moo ko may. Nga xam ne oyof na ci làmmiñ ba pare dafa neex, dafa oyof. Du salaatu boo xam ne ni boo ko def salaatu yi nga xam ne nga am jalaale yee bu bëri bi nga xam ne boo ko sikaree da ngay tàng wala da ngay mer wala da ngay nangam, déedéet. Ndax moom dafa gàtt, nga xam ne mën naa faj aajo yëpp. Bëri na nag ay lim yu ma ciy dégg ñu koy joxe, am na solo. Ndax lim yëpp day dellu ci cosaanam. Maanaam salaatu yëpp seen lim dafay dellu ci cosaanam. Maanaam buñ ne tey sallallahu ala Muhammad 368, day lim bu baax ndax mooy jëmmi limam. Mooy tur bi, loolu la jàpp. Suñu ko multiplier par deux day baax, multiplier par trois day baax, multiplier par quatre, par cinq, par six ba alfun, yaa xam loo koy multiplier. Am na ñu koy liggéey 368 000. Dañuy jël bi izni rabbihim muy 1000. Moo tolloog 1000. Ba tey mooy baatinu kun, boo jëlee keef. Kun keef égal 20, nuun égal 50, nga jël 20 multiplié par 50 égal 1000. Muy baatinu kun. Nga xam ne léegi soo ko jëlee nga multiplier ko ci 368 yi salaatu bi jàpp, mu nekk 368 000. Nga xool nag da nga koy riyaada, nga def sa benn agenda wala sa benn carnet. Nga fexe ne man bëgg naa ci weer yi wala ci ñaari weer wala ñetti weer yi damay liggéey sallallahu ala Muhammad ci 368 000. Am na solo lool. Ba tey am na ñu koy jël ci 372 000. Mooy ñi jël 124 000 multiplier ko par trois. Am na solo. Ñi koy jël ci 99 baax na. Ñi koy jël ci 230, jël ci 236 bi mooy kun fayakun.
Baatinam dëgg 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 mooy tur bi nga xam ne moom moo jàpp sallallahu ala Muhammad. Ñu bari nag xamuñu ko. Tur bi nag kun fayakun la daanoo moo tax.
Kun fayakun.
Waaw, kun fayakun la tur bi daanoo. Naafilaam ñeenti rakka la. Muhammadu égal quatre lettres. Muhammadu rasulullahi, aay yi ñëw ci alquran quatre fois la. Mooy doon quatre rakka yi ngay naafila. Su loolu weesoo itam, tur wi am na rawxaan, am na xuddaam. Kenn du ko liggéey ay yoon yoon te tëddoo nga gént yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon li ma wax rek ci sallallahu ala Muhammad, ñu ci encouragé nit ñi. Am na solo lool, ndax Yàlla moom ku ko tuddul, tuddoo yonent bi, nga dem tudd leneen. Kon ñi koy liggéey ci 236 am na solo. Ñi koy liggéey ci 99 am na solo. Koy liggéey ci 1000 yi am na solo. Ndax leeral naa 1000 baatinam. Dafa am solo lool. Ñi koy liggéey ci 368 am na solo. Ñi koy darbu ci multiplier par nangam par nangam par nangam am na solo. Jëmmi salaatu bi nag, ni ma koy leeralee rek laa bëgg ñu xam ko, mooy am na salaatu yu ko ëpp doole fuuf. Am yu ko gën a kawe fuuf. Waaye nag gàtt gi te am solo moo waral ñëpp daw jëm ci. Rawatina jigéen ñi bëgg nañ ko lool, te salaatu gu am solo la, ndax jigéen dafa war di gën di tudd yonent bi lu mu gën a bëri ci làmmiñam. Ndax moom toujours mi ngi ci danger. Jigéen toujours mi ngi ci danger, mi ngi ci ëmb, mi ngi ci wasin, mi ngi ci nangam. Ñoom ñoo war a gën a jege Yàlla ci waxtu wu nekk. Waaye malheureusement des fois da ngay gis ne ñoo gën a sàggane Yàlla. Kon ñu ngi leen di gën di encourager te tam di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi leen di xiirtal ci ngeen julli ci yonent bi. Rawatina ngeen jël siixa boobu di sallallahu ala Muhammad. Dinañ ci gën a ñëw ci ay leeral ci émission yoo xam ne dañ koy tas, leeral ci yoo xam ne sax duggagul ci bopp gaa yi, incha allah.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Ku bëgg daal lu gën a leer, bu la neexee nga woote 77 539 19 04. Waaw, Serigne Malick Gueye mi ngi nekk fii ci Kër Mbaye Fall. Sëñ bi nag, tey nag duñu waxtaan mukk. Te dañoo gis, dañoo taxaw seetlu sëriñ yi nekk ci biir internet bi. Ku si nekk di génn di wax. Dañoo dem ba benn moment ba nga xam ne dem nañ ba commencé yàqal ñu xam ñi. Parce que dañuy génn di wax loo xam ne da lay leer ni li ñuy wax amuñu ci maîtrise, xamuñu ci dara. Léegi yow loolu, yow noo ko jàngatee ak gaa yooyu noonu?
Waaw, ni ma ko jàngatee lu simple la, mooy li ñuy wax buzz. Buzz moom sonal na ñëpp léegi. Du sëriñ si kese sax. Artistes yi, comédiens yi, nangam. Te buzz nag, man gis naa ne comme haba an mansuran laa ko jàppee, day ne ngelaw la. Fi ku ne jaar na fi. Koo fi gis rek am na fi buzz 2 fan, 3 fan mu jeex. Sëriñ daa war di sax. Sëriñ day sax. Ndax sëriñ soxlaa wuñ ko wax, jëf lañ ko soxlaa. Sëriñ mooy ki nga xam ne sa bët dafay xonk. Nga dem ngir mu weexal say bët. Boo déggee baatu weexal, nee na loolu moo ko indi. Taalibe bi bu jógee dem ci sëriñ bi, bëtam daa xonk. Te daa bëgg ñu weexal bëtam, moo waral sëriñ bi ne ko nag ma dama lay laaj weexal, nga jox ma weexal. Sëriñ génne nit ci situation moo war a nekk rôlam. Mais dañoo dem ba ci jamono joo xamante ni man du ma xàmmee comédiens yi. Yàlla xam na ko, ak sëriñ si.
Ak sëriñ si.
Man mii di wax ak yow, su ma sikaree dëgg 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 ba sama xol am fu mu toll, mu bëgg a wàcc tuuti, bëgg a àndaat ak nit ñi, sëriñ si laay seetaan. Wallahi lazim, maanaam théâtre kat yi mënatuñ maa reeloo léegi de. Déedéet, du saa neex, du jogoy, du kenn koo xam ne mën naa ko seetaan, mais sëriñ si.
Sëriñ si.
Sëñ bi dama leen seetaan, damay ree ba daanaka ci suuf. Parce que léegi comédie dañ ko mën.
Dañ ko mën.
Man ragal naa ne tey Marodi.
Marodi.
Marodi la ah.
Marodi.
Ak Even Prod.
Even Prod.
Ak ñu mel ni ñooñu. Ah, maa ngi leen di wax, bu ngeen di def casting, bu leen fi romb sëriñ si.
Am na sëriñ yu gën a neex comédien yi de.
Wallaay, ñoo dàq comédien yi, comédie bu doy waar ngay gis.
Comédie kay.
Ay mise en scène, ay scène monde yoo xam ne nii maanaam, te nag damaa gis ne nit ñi dafa ne loolu lañ bëgg léegi. Te lu doy waar la. Ñi ngi dugg ci phénomène boo xam ne da ngay dem ba mujj gi, ku jug rek ne sëriñ la.
Sëriñ la.
Te loolu moo koy indi. Parce que sëriñ bi léegi lenn la. Na nga am sa grand bu jesneer bu rafet. Fexe ba am sa oto bu rafet. Nekk ci appartement bu rafet. Mën a fen.
Waaw, bëri na fi de.
Waaw, non, mën ko Mën na la fen rek.
naxaate rek.
Boo ko mënee rek la nga dem. Mais yow miy jéem a dund dëgg la ak logique, yaay ne la ko tardé ci bëtu nit ñi. Mais tardé woo. Moo tax damay encouragé ñi nga xam ne ci bonne voie bi nga xamante ni fi ñu teg seen tànk, ci xaqiqa lañ teg seen tànk, mooy xam ne yëfi turu Yàlla la, sikar la, xam lu baax sangoo ko, jëfandikoo turu Yàlla, saraxe, ak jéem a setal sa xol. Foofu la mbir mi nekk. Su ko defee
Ah, gars yi dañu ngi doon laaj numéro bi, baa ma jàllawaat numéro bi. 77 539 19 04. Ku bëgg lu gën a leer daal mën ngaa ñëw ba Kër Mbaye Fall. Waaw, 77 539 19 04. Waaw, koo koy Serigne Malick Gueye. Yaa ngi leeral lu yéeme de.
Waaw, xam nga sëriñ. Mag ñi fi ñu ko tegoon. Ñun buñ ko fa bàyyee, problème du am. Mag ñi xam fu ñu tegoon sëriñ. Siraajan muniran. Mooy lumière buy leeral. Boo déggee Pël Fuuta ñu tudd siraaji.
Siraaji.
Waaw, mooy sëriñ.
Mooy sëriñ.
Moom lañ yàq ne baatu sëriñ. Mooy ki nga xam dafa wuti xam-xam, parce que sëriñ ak taalibe leen wute mooy na ngaa xam lu mu xamut. Sëñ Fallou, xam-xam moom mooy ki lay garder xam-xam. Boo ko amee, moo lay garder, mooy sa garde rapproché. Maa ngi ziar ku baax ndeysaan, mbokk mu tudd Sëñ Abdou Karim. Di garde rapproché bu baax. Fan yee woo na ma fi. Ci ndeysaan bu mu amee yëngoo gi mel noonu. Ma ne maa ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye man damaa jàpp ne sama solo bëriwul, solo si bëriwul ba ñu war ma di ma garder. Te gis naa sëriñ si dañu may garde rapproché yu leen di dar nangam nangam, d'accord, baax na. Waaye pour ne rek siraajan muniiran moo ëpp solo. Nga nekk lampe buy nit di leeral. Su ko defee sëriñ dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne daa xam loo xam ne yow xamoo ko. Daa dem jàngi am lu mu xam. Science la rek, science la. Du leneen. Rëy rëylu beeg ngandu beeg nangam déedéet. Te léegi technique yi ñuy doxee moo nax nit ñi. Léegi Sëñ Fallou, est-ce que Yàlla sàkk na benn bis ci àdduna boo xam ne nit du ci faatu? Boo leen ko xamee rek ngeen wax ma ko.
De dégguma ko sëñ bi.
Ah, Ba àdduna sosoo ba léegi mës ngaa dégg ne journée bi kenn ci àdduna faatuwut?
Ma ko dégguma.
Ah, Sénégal gi mës ngaa xëy te déggoo kenn ku faatu?
dégguma ko. Bari na dañuy.
Est-ce que mës ngaa xëy ba ngoon gi déggoo kenn ku juddu? Waaye léegi est-ce que kon suba am na kuy dee? Est-ce que information la?
Non, loolu moom du information.
Ah, ne bu ñu fontoon nit ñi, kilifa dina faatu suba. Mais ñaata kilifa ñoo am na ñoo xam ne ay kilifa lañ, kenn xamu leen. Te toujours yàgg naa ko wax, saa bu nu waxee, Yàlla da leen a njuuy. Léeg-léeg nga gis ko génn dana fan yii ci biir gouvernement bi dina am lu ci xew. Xoolal Yàlla dem jële journaliste. Wala ñu jékki-jékki ne mbërum làmb dina faatu. Yàlla jële ji ab musicien. Kon alimul xaybi fala yuzhiru ala xaybi ahada illa man irtada min rasulin. Yàlla rek mooy wuññil kumpa ku ko neex. Te nekkul ku ko neex lay, nekkul ku jug rek wuññil kumpa. Te wax xaybu mag ñi de kersa la woon ci ñoom. Li mooy xew suba, il faut gars yi yeewu. Sëriñ si wax nañ fi lu ne fen mu jàll. Ngelaw dana am, poussière dana am, ñun poussière ba ba tey gisuñu ko.
Gisuñu dara.
Ah, nangam dana am, xale yi dañ leen fii, xale yi dañ leen sàcc, loolu yàgg na. Ñun bañ juddoo ba léegi fekk nañ xale yu réer ñu leen di sàcc.
Bu bari na moom.
Ah, Dégg TikTok bi jamono jee bi ñu nit ñi di ñu ne man leen bu ñu fondoo.
waaw.
TikTok du àdduna. TikTok li muy rëy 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 rëy, ñi nekk ñi ko dul suivre ñu ëpp ñu koy suivre. Kon bu ci benn nit dee, ñaar nit ñoom nañ def nang nañ moytu ñii supprimer seen compte nangam nangam. Man leen bu leen sëriñ si nax. Ku war a dee da ngay dee. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Képp ku Yàlla bind nga am bakkan da nga ñam dee, Yàlla na yéex. Kon buzz bi nag jaru ko. Buzz bi loo ci mënti am ci xaalis, wallahi ngelaw lay doon. Parce que nit ñi boo leen naxee lekk seen ñaq yi, di nga ko lay suñu borom de. Wax naa ñaq ak rongoñ mooy ñaar yi gën a sensible ci nit, nga xam ne lu ko génne yombul. Li sax même gis kuy tapal di seytaane di jooyantu nii, rongoñ yi sedd guy lay génne, nga xam ne Yàlla dafa maandu. Kon nañu moytu yooyu. Amul njëriñ. Te boo gisee kenn nawlootuñu, mooy yu mel noonu. Booy digle càngaay da ngaa war a fekk nga set. Njaaloo gi, fen gi, tappale gi, lekk alalu nit ñi, def lu dëng, arnaqué. Mais am na ci yoo xam ne boo ko nar a def, mais dama wuti beneen métier. Xanaa xamoo agresseurs yi ñuy wax ni ñu coow, ñu leen di coow, agresseurs yi ak sàcc yi.
Sàcc yi.
Yi nga xam ne ñu ngi leen di coow nii, ñu leen di wër di leen di dóor yet nangam ak nangam, buñ leen doon jeex ci biir sëriñ si duñ jeex.
Man de sàcc yi Agresseur.
Day agressé de. Agressé silencieusement lañ lay def, dañ lay agressé. Man leen nit woo ma wax ma benn programme bu ko benn sëriñ tegal, damay ree ba sonn. Am na benn waay bu ma woo temps yii passé, parce que benn sëriñ la woo, mu tegal ko programme mu sarax boo xam ne egg na 2 millions. Te moom moo ko war a defal.
Moo ko war a defal.
Nee na xelam di dem di dem ba si yàgg mu détourné wu. Mu leer moom naroon na sorox ci kàmb boobu. Yàkkamti baaxul. Sëriñ tabax na fi kër. Sëriñ am na fi oto. Sëriñ am na fi njaboot. Te fenut. Sunu mag ñi foofu lañ nekkoon de. Nañ nekk ci lu dëgg, bu la kenn yab sa xam-xam nga am. Ki la wóolu ñëw liggéeyaloo la, liggéeyal ko. Ki nga xamante ne amul ci yow confiance, bàyyil mu dem. Mais bul wër wër loo, bul naxante. Man boog naxante wu ma ak kenn. Li may wax lu leer naa ngi lay doon, soo ko gëmee bismillah, boo ko gëmul fa lillahi alhamdu.
Waaw sëñ bi, kàddu yi leer na nañ. Gars yi nag nañ ci bàyyi xel, sëriñ si naxaate bari nañ fi trop. Nañ xàmme ak ràññee quoi. Waaw sëñ bi nag duñ waxtaan mu ko tamit ak saabu yi. Saabu yi gars yi ngi koy laajte de. Xaw ma foo làqoon saabu yi, mais daal gars yi ñu ngi koy laajte.
Saabu yi moom.
Waaw.
Sëñ Moussa moo la ko gën a xam. Sëñ Moussa.
Sëñ Moussa.
Waaw, ñam na ko.
Ñam na saabu yi.
Waaw.
Waaw, di ñu si ñamal ñu tamit ñu gën a xam saabu yi.
Gis nga saabu bi. Base bi plante la ak huile. Te plante mooy huile. Bëri na ci garab yoo xamante dañoo am diw. Mais pour nga mën leen a jëriñoo, il faut nga pressé leen ba seen diw génn. Te diw boobu, ni reen bi amee solo noonu la diw bi amee solo. Ci biir plante yooyu tam lu mel ne ay siddéem, mel ne ay xay, mel ne ay mbërbëf, ay fuuf, ñun yooyu la ñuy jël composé ko, def ko saabu ak huile yoo xam ne huile yu baax la. Saabu bi nag ñi ko sangoo xam nañ ko. Maa ngi nuyuwaale sëñ Mor Jong, moom fonk na saabu bi lool.
Xam na saabu bi.
Waaw. Su ko defee boo amee ay tache, ay heure, ay bouton ak xeetu irritation yooyu de peau yooyu, da koy dindi. Te du nekk luy xeesalaate nangam, ndax gis naa sëriñ si di xeesal léegi, nañ bàyyi xeesal bi.
Waaw, bëri na si de.
Waaw, boo bëggee leer daal del sikar, julli ci yonent bi. Soo bëggee am leer bu ñëpp di wax, del julli ci yonent bi nu mu gën a bëree. Su ko defee moom itamit noonu lay dimbalaale nit ci xeetu ay cat ak xeetu sexr, xeetu liggéey yi nga xam ne dañ koy liggéey nit ñi léegi. Ndax garab yi nga xam ne moo ci nekk, garab yooyu ñooy xeex contre njibar yi ak xeetu cat yi nga xam ne mooy dal ci yaram nit ñi. Kon lii mooy saabu bi.
Saabu.
Ñi ko xam, buñ ko tàmmee ba léegi bàyyiwuñu ko. Kon lii mooy li nga xam ne mooy saabu bi. Moussa moom dama ko ci jox mu yóbbaale rek.
Waaw Moussa.
Waaw.
Waaw, gars yi tamit ñu bëgg saabu yi tamit duñ kii tamit dañu joxewaat numéro yi de.
Waaw.
77 800 77 539 19 04. Waaw, gars yi soxla saabu yi tamit mun ngeen ñëw Kër Mbaye Fall, boo wootee si numéro bi rek nañ leen tegtal ba ngeen agsi, incha allah. Sëriñ bi, buñ jógee si saabu yi nag, dañ waxtaanee wàllum luy tas kër yi. Parce que bëri na trop. Am na ñoo xam ne mëntuñoo nekk ci jàmm, chaque jour ñu ngi xuloo ko ŋaayoo. Te leen waral ko lu dul sëy.
Waaw.
Léegi nag gars yi am problème mu sëy. Bëri nañ trop, ku si nekk di réclamer ku naan ba sëñ bi yor na garab yi, man leen sëñ bi mu ngi lépp.
Dëgg la.
Léegi sëñ bi nag tey nag moom di ñu jàppale si wàllum sëy parce que bëri na jafe-jafe daal.
Waaw, xam nga sëy, mës naa ko waxtaanee benn waay mu def benn commentaire. Sëriñ si léegi ay sexologue lañ, sëriñ si sëy la ñuy waxtaanee. Ma ne ko da ngaa xamul da sëy moo yor àdduna. Sëy bu amuloon kenn du juddu di. Ci at nikaax. Ci lu dagan. Moo yor àdduna. Waaw, boo takkee soxna ba noppi te mënuloo ko dara, baa doo am gàcce.
Lu yéeme na.
Est-ce que gàcce góor mi ngi tàmbalee ci mu tëdd bu guddi xam ne mënul dara dara soxnaam. Gàcce googu bu ko yeewaalee du am lu ko neex. Te dafay bëri nag.
Dafay bëri de, bëri na trop.
Waaye dem nañ ba mënuñoo xam fu ñuy fajoo ndax tappalekat yi. Dëbb ay sunguf, ay comprimé, def ci ay garab jox nit ñi. Ñuy naan di am ay hypertension, di am ay cardiaque, di am ay crise, di am ay bopp, ay migraine yoo xam ne mosu leen dal. Bu doom yooyu dongo la. Garab bu naturel boo ko naanee doo yëg ci sa yaram benn effet secondaire. Sëy nag dafa am lu ñuy wax préliminaire, dafa am nu ñu koy defee d'abord. Muqaddimatul jima jàngale na maanaam nit ki am na lu jiitu ci wàllu sëy. Mooy ànd ak nit ki ci bànneexu, ci leen Yàlla dimbalee lépp ku ngeen war ngeen mën a àndee ci loolu mel noonu. Dama koy suturaal de wax ji rek pour mu gën a ki rafet. Ndax wax ju egg moom yaakaar naa dof moo ko moom. Bëri na Yàlla lu mu sàkkal nit mu war a mën a bànneexu ci moromam te du eggagum sax ci rapport bi sexuel bi. Ba yooyu kenn ku nekk am loo xam ne yëg nga ko, ngeen doog a ànd ci rapport. Su ko defee lu tuuti rek mën na yóbbu kenn ku nekk ci bànneexam. Léegi nag ñii tële ñu bëri dañuy manqué ay vitamine, ñi magnésium, ñi potassium, ñi ay fer la ñuy manqué, ñi iron, ñi zinc, ñenn ñi stressé la ñuy def. Su ko defee man garab bi laa ci joxe. Garab bi ñu bëri miin nañ ko. Base bi yëpp plante la. Amul lenn loo xam ne lu jaxasoo la. Képp ko dee ak sa bàmmeel. Lu may def lu ne bu fekkee mënumaa jëriñu ci suñu gàncax ki ñu Yàlla saxalal, man dama koy bàyyi. Lépp lu ànd ak i tappale bokkuma ci. Kii base bi yëpp ay xob la. Du sax reen, lépp ay xob la.
Ay xob la.
Nga xam ne boo ko defee ni day seey. Ñu bëri ñi ngi wax garab yi di ko maq wóorul, mais bu dee xob dañ koy maq, ndax da nga sañ ngaa jël bisaab yee ko mu kii, sañ ngaa jël xobu ngeer yee ko, sañ ngaa jël nangam ak nangam. Kon yooyu lañ ko liggéeyee. Traitement la aussi. Nekkul Ay dopage, li ñuy wax addiction, yokk sa bopp kàttan, déedéet, moom day faj feebar. Da nga koy jël muy raxas sa deret di faj sa feebar. Soo ko jëlee ba traitement bi jeex, di nga xam ne yow macha Allah léegi dootoo am benn jafe-jafe ci wàllu sëy, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Kon borom kër yi, bu dee bëgg ngeen ceeb bi di neex ak ndékki yi, di leen wut ci yu mel nii.
ak ndékki Waaw, kooku de mooy jàmm kër kon.
Waaw, mooy jàmmi kër.
Waaw, suñu loolu daal leer na moom. Kon gars yi am jafe-jafe kër tamit, mën ngeen a ñëw seet Serigne Malick Gueye. Waaw, moom duñ taay di joxe numéro bi, 77 539 19 04. Waaw, fii la nekk ci Kër Mbaye Fall. Ku bëgg daal lu gën a leer na nga doxantu ba Kër Mbaye Fall. Bu leen wootee ci numéro boobu di ngeen ko jot incha Allah. Waaw, Serigne Malick Gueye, tey nag duñu waxtaan tamit te duggaatuñu ci actualité, parce que ñu ngi gis Youssou Ndour mi ngi waajal bercem bi. Ñii naan musique baax na, ñii naan baaxul. Yow ci wàllu musique lan nga ci xam?
Musique dafa xaraam. Loolu moom lu leer la. Musique dafa xaraam ndax dafay wowal xol. Lépp loo xam ne dafay génnee sa ngëm, sa ngëmu xol. Ma jox la benn misaal tey pour nga xam ne musique dafay wowal xol. Ki gën a am kersa ci àdduna, bis boo ko dugaloon ci géew ba mu commencé salar ñi ko, complexe bi day dañ. Bu commencé di fecc rek, amatul sutura ci li muy def. Noonu muy jàppee cër yi, noonu lay jàppee xol. Kon loolu moom kenn mënu koo layal. Musique, te li tax mu gën a bon mooy musique dafay dajale góor ak jigéen ci lu neexul Yàlla. Te lépp luy dajale góor ak jigéen ci neexul Yàlla dafa haram. Boo ko jëlee nag ci yeneen sens yi, gars yi naan nangam, déedéet, musique daal moom, jëmmi musique moom, waaw, xoola mënut a dagan. Ni nga wax ne dëgg. Que ça soit riiti bi la, xalam ngaak tamajaak toqusu gaak lépp ci bokk yam. Foo ko tëggee seytaane dana ñëw. Te lu woo seytaane dafa xaram. Jëmmi ki koy def kon xam ne li muy def dafa xaram aussi. Kon su doon maay ñenn ñi, du ma cité kenn, su ma nekkee ci benn musique di ko def ba egg ci âge boo xam ne war naa maa mën a retraité nag, wax dëgg Yàlla damay def retraite, damay retraité, tuub li ma jàll lépp, Yàlla jégal ma ko, ma nekk ci leneen, ndax Yàlla lépp lay jégale. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Waaye boo toppee puukare àdduna mi, poñet mi, doo doylu de. Nit nee nañ leen dong ko doy, bàmmeel keese moo koy doy. Foofu rek lay dugg, xam ne tey matal na. Mais bu dul loolu, chaque jour mi ngi bëgg. Boo yóote ba am 1000, yaa ngi yóote 2000, boo amee million yaa ngi wut ay milliards, boo amee milliards yaa ngi wut ay multimilliards. Amul njëriñ. Kon lépp loo xam dafay influencer nit ci loo xam ne dafay génn sa diine, kooku ak ku ko mën def ak tur boo mënti am, li ngay def baaxut.
Jërëjëf sëriñ.
Incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo kon.
Waaw, kon ñu tàggatoo bu dul tàggatoo, di wax ne lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi, ci ndimbalu suñu borom la, moo roofu suñu xel ba wax la ñu lu jub. Lu dëng, xamal ne njuum tey Serigne Malick Gueye mii moom moo ko waral. Di wax in uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.